Léegi man li ma doon leeral mooy li ma doon leeral ci live Ibou Laye, bëgg koo continuer tuuti. Xam naa ma leer laat ci lu bëree bëri, mooy adiya u salafi yi ci jëmmam jubóo wuñ ci wàllu bidaa. Maanaam dañuy napp ndaw li nga xam ne xamul lu bëri, waaye adiya u salafi yi ci jëmmam ñoom dañoo def ay contradictoire yu bare bare ci buntu bidaa. Niñ ko defee, dégg naa, gis naa léegi am ko bind, dama xamatul kan la, mu bind na ndax ci bidaa lañ ko. Déedéet, noonu niñ ko defee ci bidaa, noonu lañ ko defee ci wàllu pas-pas. Tanaaxut gi, maanaam tulleeg mali, bu kii jaaree penku, kii jaar sowu, noonu ko def ci wàllu pas-pas. Ci buntu pas-pas nag, nañ ko defee moo gën a yéeme moom. Naa la ci jox exemple ci wàllu toogu sun borom bi tabaraka taala, ne Yàlla day toog, wal iyaazu billahi azza wa jalla. Pas-pas bu bon boobu yi nga xam ne moom la alimaamul Barbahari daan wax fu mu toog. Boo demee ci tabaqaat al Hanabila, Ibn Abi Ya'la day wax ne seen sëriñ boobu de Barbahari, fu mu mësaana toog rek dana fa wax ne sun borom bi tabaraka wa taala danaan jodd ci arash. Léegi pas-pasu toog boobu noonu, Saalix Fawzaan daa ñëw ci téere bi tudd Sharhu Lum'atil I'tiqaad, daan ne Yàlla day toog ne jaddu. Abdul Aziz Raajixi ci téere bi tudd Quduumu Kataa'ibil Jihaad, mu ne Yàlla day toog ne jodd, loolu jullit bi da ko war a fas, lu dul li bidaa la. Ibnul Qayyim ci téere bi tudd Badaa'i'ul Fawaa'id, mu ne Yàlla day toog jodd, ndax loolu lañ nekk ci tabari, wal iyaazu billahi azza wa jalla. Ibnu Taymiya wax ko ci Majmuu al Fatawa ba pare. Albani ci téere bi tudd Muxtasarul Ulu, mu ne fas ne sun borom bi tabaaraka taala day toog, loolu ñàkk teggin Yàlla la, akuk réer, akuk ceddo, maam ci benn manhaj. Te ànd ak loolu lépp nag, Saalih Fawzaan nee na demal nga jàng suñ téere ba mu neex la, doo ci gis ak wuute. Saalih Fawzaan nee na ci téere bi tudd Sharhu Durrati al-Mudi'a, nee na ñun salafiya yi ñaam ñun ñoo dëppoo ci lépp, lépp ñoo ko dëppoo. Nee na jàngal suñ téere yi yëpp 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 yëpp, doo ci gis ak wuute. Xam nga loolu Saalih Fawzaan moo ko wax ci téere bi tudd Sharhu Durrati al-Mudi'a. Te ànd ak loolu lépp nag, gis nga bi ñee waxee ne suñ borom bi taala day toog ne joddu, ñii daal di ñëw, Albani ñëw ne leen déedéet, fas ne suñ borom bi azza wa jalla day toog, loolu yi ak ñàkk teggin la ak ceddo la. Te it maanaam jullit bu gëm Yàlla dëgg, boo ko déggee sa yaram day daw. Te ñoom ñëpp ci benn, maanaam ñoo bokk benn manhaj bu ñu tënku, da nga naan kan moo ci wax dëgg. Xam nga loolu suñu borom di wax ne walaw kaana min indi gayrillahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Loolu benn exemple la ci wàllu pas-pas, nga xam ne loolu ajuwul ci wàllu bidaa. Léegi nga teg ci beneen muy ci wàllu dawuk suñu borom, maanaam suñu borom day lagg di daw, wal iyaazu billahi azza wa jal. Xam nga Saalih Fawzaan ci téere bi tudd Itxaaful Qaari fi taaliq ala sharxi sunna lil Barbahaari, moom daa wax ne suñ borom day lagg di daw mel ne doomi aadama, loolu daa yellut. Ñi koy def ñëpp dañoo yàkkamti, dañoo yàkkamti, te dañoo desee dégg aqida. Xam nga Saalih Fawzaan loolu la wax. Nga dem ci Ibnu Uthaymin ci sharxu aqidati ahli sunna, mu ne la suñu borom day dagg, day daw carrément, lagg xaqiqatan. Suñu borom day daw carrément, daw di lagg di daw, waaw, di lagg di daw carrément. Bu jaam bi defee lu baax, suñu borom day lagg di daw. Au lieu que mu war koo taawil, taawilu ko de, waaye da koo wax ne suñu borom day lagg. Nga xam nga loolu ak tanaqud la. Waaw, ngay ne yaa nga doo xam kan moo ci wax dëgg, kan moo tege ca yoonu siraatal mustaqim. Loolu ci wàllu pas-pas la. Beneen bi, Ibnul Qayyim ne leen aljanna day, sawara day jeex. Raajixi wax ne fas na sawar day jeex. Képp ku wax ne sawar day jeex, yaa ngi fas pas-pas jeex mi yeya. Noonu lañ ko defee ci bërëb yu bare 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 bare. Ibnu Taymiya wax na ci téere bi tudd Iqtidaau Siraat al Mustaqim fi muxaalafati ashaabil jahim, wax ne majaas am na. Cheikh Salih As-Suhaymi wax ci téere bi tudd Al-Qutuufu Dawaani, wax ne képp ku gëm ne majaas am na, Ibnu Taymiya sax da ngaa mujj weddiwaat, waaye Cheikh Salih As-Suhaymi wax ne képp ku gëm ne majaas am na, jàpp ne kooku mu'tazili la boo xam ne daa jël majaas def ko am mbaam di ko war. Maanaam loolu ay exemple la ci tanaqud yi nga xam ne contradictoire, nga xam ne wuute bu kii jaaree penku, kii jaar sowu, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu pas-pas, ba pare dañuy woote woon ne ñoom benn manhaj lañ topp. Ñaareel bi ñu ne la ñoom man ci manhaju salafu saalih lañ topp, ànd ak ne salafu saalih jëmam dañoo mës a dëppoo ci benn masala, dañoo mës a dëppoo di carrément di salafu saalih li ñu wuute ci ay masala kenn da koo mën a misaal. Bidaa bi rek salafu saalih wuute nañ ci, waaye nag salafu saalih ñoom dañoo wuute xam-xam, bokk ak ñii nga xam ne ñoom dañoo tanaaxut. Xam nga ki wuute ak tanaaxut du benn. Ñii dañoo amul manhaj bu leer, dañoo wàcc yoonu siraatal mustaqim. Ba ñu wàccee yoonu Ibn Hajar ak yoonu Nawawi, borom xam-xam yu mag ya, ñoom Ibn Asakir, wàcc yoonu Sufyaan yi mag ya, ñoom Imaamul Ghazali, ñoom ñëpp ci déggin wi ñu am ci buntu bidaa, Moo tax ñu daje tanaqud. Léegi li ma bëggoon a àggale tey jii mooy ci buntub maanaam daanaka leer dama koy tàmbalee ci bu njëkk ba, mooy salafi yi dëppoo wuñu, maanaam tanaqud bokk na ci tanaqud yi ñu def, bokk na ci masala yooyu bari na lool, li nga mat na 20, waaye dama ci tànn tey yaakaar naa 10 rek, boo ko tànn 10 mu doy. Bi ci njëkk mooy maanaam majlisul iza. Majlisul iza maanaam ki bu fekkee daa faatu wala dafa am mbokkam bu faatu, nga baas génn ay sees pour nit ñi nga xam ne ñooy jaale ñëw toog. Mën nañ fee man saraxa gi mën naa dem 3 fan ak yooyu, saraxa comme ni ñu koy defee nii. Xam nga loolu ñoom, xam nga loolu maanaam ñoom dañ fa def ak tanaqut. Ni ñu fi defee tanaqut mooy benn base dañ koo laaj ak Jibril, dañoo laaj, dañ leen a laaj ne loolu ndax dagan na. Abdul Aziz Ben Baaz boo demee ci téeréem bi nga xam ne mooy Majmuu Fatawa wa Maqalat Mutanawwi'a, dañ koo laaj ndax lii dagan na, maanaam ndax maanaam nit ki bu fekkee mbokkam daa faatu, bu fekkee mbokkam daa faatu sañ naa def saraxal yi nit ñi def nii, maanaam dajale rek teg ay banc, ransale ay banc ki sees pour nit ñi di jaale. Ban Baas daan ne loolu dagan na. Mu ne wa ida shariba indahum finjaanu qahwatin aw shaay aw tati aw tatayubin aw tatayaba fala ba'sa ka aadati naas ma'a zuwaarihim. Nit ki bu faatoo mën ngaa baas def sa yëf, def sa organiser sa jotaay, nit ñi bi jaale ñëw, nga tàngal café wala attaay daal di séddale. Yaa ngi dégg de. Abdullah ibn Jabrin kenn la ci seen duaat yi gën a mag, kenn la ci seen wootekat yi. Ñi laaj ko mu ne loolu dagan na, mu ne loolu dagan na. Ci téeréem bi tudd Man yurid allahu bihi xeyran yufaqihu fi din, benn muxaadara la. Ibnu Usaymin ñi ñëw laaj ko mu ne loolu du bidaa. Xam nga kii, xam nga Albani, Ibnu Baas dañ koo laaj mu ne loolu dagan na, loolu du bidaa. Abdullah ibnu Jabrin ñi laaj ko mu ne loolu dagan na, loolu bidaa. Nga ñëw ci Ibnu Usaymin ak Albani ak Salih Fawzan, ñi laaj leen ñu ne loolu bidaa la. Ibnu Usaymin dañ koo laaj ci téere bi tudd Fatawa Arkaanil Islam, ñi laaj ko waaw ndax maanaam inna ijtimaa al ahli, inna ijtimaa ahli al mayti li istiqbaali al muazzina huwa, maanaam ñi laaj ko maanaam ndax loolu dagan na, ndax loolu bidaa la wala du bidaa. Ibnu Usaymin daan ni loolu bidaa la boo xam ne amul asli ci lislaam, bal sax maanaam liñ digal jullit mooy mu wattandiku ko. Salih Fawzan maanaam Ibnu Baaz nee na loolu dagan na, mën naa nekk ci lislaam, du bidaa. Ibnu Usaymin nee na bidaa la. Ibnu Jabrin nee na loolu dagan na, du bidaa. Ibnu Usaymin, Albani nee na bidaa la. Albani boo demee ci téeréem bi tudd Ahkaamul Janaiz wa Bidauha, bañ ko ko laajee lu mu wax, daa wax ne wa yanbaxi ijtinaabu amrayni, naan nit ñi dañoo war a wattandiku ñaari mbir. Ñaari mbir yooyu bokk na ci mbir mooy loolu nit ñi def noonu. Léegi nga xam ne moom la ñuy waxoon ne dagan na, mu ne loolu nit ñi dañ ko war a wattandiku ndax loolu bidaa la. Loolu bidaa la boo xam ne amul cosaan ci lislaam. Saalix Fawzaan ci téere bi ci Majmuul Fatawa ñi laaj ko ko, mu ne loolu lépp daganul, kullu hada la yajuuz, noonu la ko. Maanaam nit faatu nga dajale sa kii togg aw ñam, nit ñi dajale nga leen koy jox, di leen ko comme ni ñu koy defee ci saraxal. Mu ne loolu lépp kullu hada la yajuuz, dara daganu ci. Léegi foofu li ñu fay jàngatee mooy bu fekkee ni maanaam moom ñoom maanaam waxuñ ci wàllu dagan ak ñàkk dagan, waaye dañ naan bidaa la, kee danaan bi bidaa, kii ñëw ne bidaa la. Loolu li muy firndeel mooy ñii dañoo xamul lii bidaa ci jëmmam, maanaam dañoo amul ay dawaabit, amul ay règlement yu palpable ci lañ tënku. Te loolu nag c'est normal. Li ko waral mooy bu fekkee borom xam-xam l'islam yépp dañoo dëppoo, dale ko ci salafu saalih, tàmbale ko ci Seydina Umar bin Xattaab, jaar ci Seydina Uthman, ci borom xam yi nga xam ne keroog indi woon naa leen ci live bi ne leen tuddal naa leen saxaaba yi nga xam ne ñoo sos ay bidaa yu rafet di ko jaamu, di ko daan ci sàkkoo tiyaaba ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jaar ba ci jamonoy imaamu Shafii, wàcc ba ci ñoom Ibn al Athir ak ñoom imaam al Ghazali ak ñoom Ibn Asakir ak ñoom Ibn Hajar ak ñoom Nawawi ak ñoom Ibnul Mulaqin ak ñoom Haytami ak wàcc ñoom Suyuti. Daan ko tudd naa lu mat xanaa 30 borom xam-xam gën gaa gàtt ci borom xam-xam ahlu sunna jamaa gi tax ñeneen ahlu sunna nag, waxuma gi ahlu sunna ñi, ñoom Qaadi Iyaad, ñoom ñëpp ñu deboo dëppoo ñe bidaa dafa am boo xam ne dafa rafet, boo ko jëfee di ci sàkkoo tiyaaba, loolu aayul ci lislaam. Ñoom ñi ñëw daal ne loolu aay na, c'est normal ñu daal tanaqud ñoom it. Maanaam bu la teree ba pare, maanaam bu la teree dara pare, au lieu que mu teg sa li mu war a teg sa loxo, faaw moom loolu du nekk lu jub. Kon dañu tanaqud. Bu fekkoon ni dëppoo nañ, bu fekkoon ne tegu nañ yoon wa borom xam tegu, duñ wuute wuute gi. Waaye wàcc yoonu siraatal mustaqim moo leen yóbbee tanaqud. Bu kii ñëwee ni lii bidaa la, kii ne ko déedéet, da ngaa juum, lii du bidaa, lii mooy bidaa. Mu ne ko noonu demee. Masala boobu ji mujj.
Ba tey jii kenn dëppwu ci ñoom ñaar. Loolu lan nga ci jàngee? Mooy ñii ci jëmmam dañoo réer ci buntu bidaa, dañ koo xamul. Yaareel bi mooy ishaa'ul walidayni. Ñaareel masala bi mooy ishaa'ul walidayni. Ishaa'ul walidayni maanaam sa wayjur ak sa wayjur bu góor, sa wayjur jigéen dañoo faatu, nga togg ay reer, woo ay donga daara, wala même bu ay donga daara nga woo ay nit ñu ñëw, moo xam ay laax lay doon wala ay ganaar, ñu sant Jóob ak ñu sant Siise, maanaam woo nit ñi ñu daal di ñu ñëw lekk sar, ñu ñëw xewlu ba pare nag yool ba nga ne Yàlla yéene naa yoolu lii ma togg saraxe bi, yéene naa ko sama ñaari waajur yi nekk bar sax. Problème bi ñu ñëwee ci masala boobu, Abdul Aziz bin Baz dañ ko laaj, mu ne loolu dagan na kay, du bidaa. Salih Fawzan ñi laaj ko, mu ne loolu du bidaa, lu mën a lu ñu war a def la. Abdullah ibn Jabir ñi laaj ko, mu ne loolu du bidaa. Ibn Baz boo demee ci Majmuul Fatawa dañ koo laaj, mu ne loolu du bidaa. Mu ne as-sadaqatu lil walidayni aw xayrihima min al aqarib mashrua, loolu dañ koo yoonal. Boo àggee bi mu tonte par ba muy daane daa wax ne wa hadihi sadaqa la mushahata fi tasmiyatiha bi ishaai alwalidayni aw sadaqatu alwalidayni sawaan kaanat fi ramadan aw xayrihi. Am loolu lépp dagan na. Ibnu Jabir ñu laaj ko, mu ne loolu dagan na, lu ma nekk la. Mu ne fa ida nawaa bi it'aamihi aqaaribahu wa jiraanahu alladina hum muxtaajuun wa jacala thawaba dalik li walidayhi nafaahum dalik. Maanaam nit ki bu fekkee ne daa togg ay ñam, jël woote ba nit ñëpp daje, mu togg ay ñam comme ni nga waxee sànq, loolu dagan. Salih Fawzan ñi laaj ko, mu ne loolu lépp dagan na. Mu ne hada kulluhu min as-sadaqati an il mayit. Loolu ci téere ci fatawaam bi ci raqam 9661. Alors xam nga ñii nee nañ loolu lu mën a nekk la. Ibnu Usaymin ñi laaj ko, mu ne loolu bidaa la. Mu ne loolu du bidaa la ci diine, bidaa bu bon la sax. Mu ne loolu bidaa la. Mu ne yéen jullit ñi na ngeen xam ne ayyuhal muslimun, benn xutba la ci doon def, nii la ko waxee. Maanaam daa wax ne maanaam ayyuhal muslimun fa innana fi shahri sha'ban. Te maanaam xutba bu gudd la, waaye boo xoolee nañ ci na mujje mooy am na ci nit ñoo xam ne dañuy togg ay ñam ba pare naan wa yaqulu hada ishaa'ul abi aw ishaa'ul walidayni wa hada aydan bid'atun li annahu lam yarid an nabi sallam wala an sahabati radiyallahu anhum. Ibnu Usaymin nee na lii nit ñi def, togg ay ñam woo nit ñi ñu xewlu ko, nga yéene yoolu sarax ba sa way ñaari way gi nekk barsax, mu ne loolu bidaa la. Xam nga Ibnu Usaymin nee na du bidaa, Ibnu Jabri ne du bidaa, Fawzaan ne du bidaa, Ibnu Usaymin ne bidaa la. Kan moo ci wax dëgg? Walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fi ixtilaafan kathira. Lu waral lii? Li ko waral mooy ñàkk a tënku, ñàkk xam li bidaa. Moo tax la ma la waxoon, xam nga li moom dagan na moom, li moom laa shakka ne dagan na. Maanaam ñun kenn sukkandiku wut ci ñoom ñii naan di xam ba xam dagan na daganut. Boo demee ci borom xam yi tax ñu naan borom xam lislaam daa ñoom daganal nañ ko. Boo demee Abdurrauf al-Munawi ci téere bi tudd Faydul Qadir mu ne neen dagan na. Borom xam yi ko dagan kenn xamul nuy toll, waaye ñoom liñ ci ñor rek mooy ñoom ñii ci jëmmam tënkuwuñ te ànd ak wuute yu bari, tanaqud yi ñuy def, nga xam ne kii bu jaaree penk, kii jaar sowwu, kii bu jaaree saalum, kii jaar bët gànnaar. Ba pare wuute gi ñu def ci masala bidaa, nga xam ne bu kee la muy jàpp ne loolu mooy bidaa, kee jàpp ne loolu bidaa la. Maanaam mën xëj bu wuutee nii mooy ñëw di la gëmloo naan la bidaa bu rafet amul, lépp luy bidaa rek bàyyil, maanaam mooy ñëw di la jàngal bidaa. Ah, mën xëj bu mel nii mënut a jàngale bidaa sëñ bii nag. Maanaam mën xëj boo xam ne dafa tanaqud, dafa am ittiraab, amul, maanaam amul indibaat, réglé wul, taxul benn place. Kooku si buntu bidaa mun laa jàngal bidaa. Ak loolu li ci loolu lépp, waaye li metti mooy Salih Fawzan moom dañoo tëkk ñun ñëpp. Boo demee ci téere ni ma waxee sànq, Sharhu Dumadi, wax na yéen sufiyanke yi ak yéen ñi nga xam ne bokkoo leen ci ahlu sunna, noonu la koy xam. Moom daa jàpp ne ahlu sunna mooy lam bokk. Moom day wax ni ñëw leen ngeen jàng suñu téere yi, man da ngeen ko jàng, da ngeen ko jàng ba jeexal ko te du ngeen ci gis ak wuute. Xam nga lii mooy dëgër fit. Yow téere sa téere yi manhaj bi sax jàngoo ko ba pare di woote di naan doo ci gis ak wuute. Alors loolu benn masala la. Ñetteelu masala bi mooy masalam dàkk bisub ajjuma jagleel ko ngir di ca siyaara ay armel. Nga am ñoo xam ne amuñ jot, dañoo jàpp ne maanaam bisu ajjuma comme bisu am ngeen la, mën nga koo dàkk ngir di ci dem armel yi di ko siyaara ci. Xam nga loolu daggan na, loolu moom daggan na, kenn maanaam kii, waaye ngir gaa yi ñàkk xam gi ñàkk xam bida ak indibaat, ñàkk am gi ñàkk am indibaat, réglé wuñ, ak réer gi ñu réer ci bunt bi ak cànk gañ ca cànk ngir wàcc gi ñu wàcc siraatal mustaqim, moom it comme d'habitude noonu la ñuy defaat. Benn base dañ koo laaj, mu ne loolu dëgëru, loolu bidaa la. Boo demee ci Majmuul Fatawa, benn base dañ koo laaj ne ko waaw, jàpp dàkk bisub ajjuma Dong ngir di ci ziyaar ay xabru, loolu la may atam ci lislaam. Mu ne laa asla li dalika, loolu amul cosaan ci lislaam te bidaa la, ndax yonent asal mu ne fa bidaatun laa asla laha, ndax yonent asalaam moo wax ne seen xadis boobu nga xam ne dañ koo bëgg lool, man ahdasa fi amrina hada, non, man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd, ak kullu bidaatin dalala. Nee na loolu daganul. Ibnu Usaymin ñi laaj ko, mu ne loolu it daganul, laa amul benn cosaan ci lislaam. Saalih Fawzaan ñi laaj ko ci téere bi tudd ci fatawaam, mu ne loola bidaa la ci jëmmam. Loolu képp koy def yaa ngi def bidaa. Képp koo xam ne yaa ngi jël bisu ar bisu ajjuma rek nga dakk ko jagle ko ngir siyaare ay xabru, mu ne laa asla li hada, loolu bidaa la. Ibnu Jabrin ñi laaj ko, mu ne loolu du bidaa, dagan na. Ibnu Jabrin kenn ci seen kilifa yi, ñoom it ci seen bindkat yi, seen mufakkiroon ñi laaj ko, mu ne loolu dagan na, mu ne loolu du bidaa. Ci téere bi tudd Al Kanzu Thamin, Abdullah Ibnu Jabrin ñi laaj ko, mu ne loolu la lu mën a nekk la, lu mën a nekk la. Foofu it la nga fay jàngatee, gaa ñi ci jëmmam dañoo xamul liy bidaa, dañoo réer ci buntu bidaa, dañ caa xuus, dañ caa réer. Te réer gi ko waral mooy bi nga xamee ni bidaa bu rafet daa sax ci alxuraan, sax ci sunna si alayhi salaam, sax ci jeexitu saxaaba yi, asaaru saxaaba, ahlu sunna gépp dëppoo ci, ñoom ñu wàcc yoonu ahlu sunna jaar ci geneen mboy, doonte dañ ko tuddee ahlu sunna nag, wàcc yoonu ahlu sunna, wàcc siraatal mustaqim. Loolu moo leen yóbbee kii boobu. Ñeenteelu masala bi mooy wàllu kurus. Jël sa kurus, jël ak kurus ngir ci sàbbal. Xam kurus moom lu sax la, lu am asli ci lislaam. Al imam Suyuti taalif na ci benn risaala bu ndaw, risaala boobu mi ngi ci téere mi tudd Alxaawi lil Fatawa, ngir leer ci ne kurus lu sax la. Ñu bëri ci saxaaba yi daan nañ nos ay per ak ay xor di ko nos di ci seen jamono, daan ko def kurus, loolu sax na. Waaye li ñuy tël mooy adiyaa salafiya ban giseen la ñu gis ci wàllu bidaa, maanaam tanaqud gi ñu tanaqud ci wàllu bidaa ak wuute gi ñu wuute ci wàllu bidaa. Benn baas dañ ko laaj wàllu kurus, mu ne kurus day du bidaa, bàyyi ko moo gën nag, waaye bu kenn wax ne bidaa la. Dañ ko laaj kurus, mu ne al misbaxatu tarkuha awla wa ittixaaduha daiman fi yadihi yuxsha an yakuna min walam yakun min aadati salaf. Loolu wéru, waaye li ma ci ñor rek mooy nee na kurus day du bidaa de, waaye nag moom bàyyi ko moo gën a yay nga bàyyi ko, nga bañ koo jëfandikoo. Ibnu Usaymin ñi laaj ko, mu ne kurus it du bidaa, mu ne tarkuhu awla wa laysa bidaatin, ndax am na cosaan. Nee na kurus am na cosaan ci lislaam, waaye nag bàyyi ko moo gën, waaye du bidaa. Yaa ngi dégg de, bi ñuy waxee lii, Albani ñëw ci téere bi, Albani ñëw moom it daan ne kurus moom bidaa la, bidaa bon la sax, ci silsila daifa, mun bidaa bon la sax, noonu la ko waxee, kurus bidaa bon la. Sa Mouhamed Ahmed loo gis nga fatwa bi mu fatwa ne kurus li tax ñu war koo bàyyi mooy daa jóge ci juif ya, daa jóge ci yeneen ñi nga xam ne bokku ñoom diine. Xam naa loolu muy toxalee ci Ibn al-Hajj, loolu lay répété rek. Waaw, alors maam li ma ci ñor rek mooy gis nga kii lam jàppee ne loolu mooy bidaa, ka ca des li jàpp ne loolu mooy bidaa ci benn manhaj bu ñu tuddee manhaju salafiya. Léegi li ngeen ñu leeral, ñaari manhaj dafa am ci seen manhaj bi. Bu ko defee bu ngeen daganalee wuute ci yéen, na ngeen koy bañalee keneen? Wala kon benn manhaj bi la? Bu fekkee benn manhaj bi la moom, suñu Borom li mu wax na, li mu wax leer na: walaw kaana min indi ghayri llaahi lawajadu fiihi ixtilaafan kasiira. Maanaam benn manhaj moom du am tanaqut, te lii ak tanaqut bu bér la moom. Albani ñëw daan ni mbooleem xadis yi ñëw ci wàllu wax ci kurus yëpp mawdu la, mu ne kurus maanaam daganul. Bu àggee sax moom ni mu koy waxee moo gën a ñaaw, mu ne wax ne walaw lam yakun fi subhati illa sayyi'atun waxidatun wa hiya annaha qadat ala sunnati al-add bil asaabi'i aw kaanat ma'a ittifaqihim ala annaha afdal la kafa. Nee na kurus waxuma la dara, waaye bu taxtoon ñaawteef gi ci nekk mooy daa rey sunna konte ci wàllu maanaam xoolal gi dégg bii déggin mooy woon dégg. Kon loolu yi bokk na ci masala yi nga xam ne bokk na ci masala yi leen të, masala yi nga xam ne maanaam ñoom dañu faa def contradictoire, dañ faa tanaqud gu metti ngir ñàkk xam la mooy bidaa. Xam naa léegi tey ñu daaneel ngir jox gaa yi ñu kii ku mën a partager live bi Habib nag mu ñëw, ndax moo taxoon taal live bi. I naam.
Moom laa bëggoon a wax.
Ndax dafa waxoon ne dafa bëgg def débattre ci
Alxaqu sabirin, alxaqu sabirin.
Ah waaw.
Ne ko alxaqu sabirin da nga koy jéem a partagé. Bu fekkee da ngay yónni numéro am, yaakaar naa boo génnee live Da nga ko bind, xam naa ne pour nga partagé ko.
Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim. Sëñ Xaadim, boo mënoon a def modérateur day dina kii trop.
Ma ngoog.
Alors loolu baax na, xaaral ma def la modérateur. Modérateur, waaw. Léegi loolu def naa la modérateur. Léegi loolu li nga fay jàngatee rek mooy manhaj la boo xam ne amul indibaat, moom ñoom dañuy mbokk yi, kuy yéeg da ngay fay sa micro. Képp koo xam ne da ngay yéeg da ngay fay sa micro. Loolu li nga ciy jàngee mooy manhaj la boo xam ne dafa amul indibaat, manhaj la boo xam ne dafa am ak tanaaqud, dafa am ak contradictoire gu leer nañ. Beneen masala ngi nii boo xam ne ñoom jubawuñ fa, kee daa jaar penku, kee jaar sow ci wàllu bidaa. Te li ko waral mooy tëyu gi ñu tëyu ci wàllu bidaa, mooy ci wàllu umra. Mooy ndax nit ki nga umra ñaari yoon weeru koor, nga umra ci dellusiwaat umra ci ñaari yoon, maanaam daal di koy baamu umra ñaari yoon ci weeru koor. Dégg nga, foofu dañ fa tanaqut, dañ fa def tanaqut gu méttee méttee méttee. Ibnu Baas dañ koo laaj na ko ndax nit ki maanaam umra ñaari yoon, def umra ñaari yoon ci weeru koor, daa koy baamu, ndax loolu bidaa wala du bidaa? Ibnu Baas daan ne loolu dagan na, daan ne loolu du bidaa, loolu ko war def ko lu dagan. Ñu laaj ko mu ne loolu dagan na. Saalih Fawzaan ñi laaj ko mu ne loolu dagan na, mën ngaa umra ñaari yoon ci benn weer. Boo ñëwee ci seen commission bi ñu tuddee al lajnatu daaima lil buxuus al ilmiya, nga xam ne benn commission la boo xam ne dañu jiit, dañu féete wàllu fatwa, ñu laaj leen, ñi ne li wér mooy dagan na. Ibnu Usaymin ñi laaj ko mu ne loolu daa xaraam. Moom sama xul bi daal, waaye dañ daa xaraam, xaraam carrément, daa xaraam. Armal maanaam umra ci weeru koor, umra waat ñaari yoon baamu ko, loolu mu ne loolu dafa xaraam, mu ne loolu sax bidaa la nag. Xam nga lii la muy firndeel mooy ñii xamuñu luy bidaa. Mooy li ma waxoon ci njëlbeen gi, mooy kuréel bi gën a réer ci buntu bidaa, kuréel bi gën a ñàkk xam luy bidaa, gën caa réer, mooy kuréel bii di adiya salafiya. Mu bokk ci masala yooyu ba tey mooy duaa u xatmil quran fi salat tarawih gi nga xam ne moom wax dëgg Yàlla amul asli, amul asli moom, maanaam rotul ci alquran, rotul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donte nag mën na nekk bidaa xasana, waaye rotul ci alquran, rotul ci sunna Yonent bi alayhi salaam. Boo demee Arabie Saoudite fi ne nii, bu seen salat tarawih dañ koy def, mooy duaa xatmil quran, maanaam jàng xatmul quran ba kaay bi waaj, ba kaay bi di jeex ci biir rakkaa bi, bala ngaa rukkoo nga daal di jàng duaa xatm ci biir julli gi. Loolu rotul ci alquran, rotul ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te teewul ñoom ñu ngi koy def. Waaye li ma ci ñor rek mooy maam tanaqut gi ñu fa tanaqut. Seen kilifa gu mag bu ñuy wax Bakr Abi Zayd ak Albani, xam nga avant loolu sax maanaam Saalih Fawzaan dañ koo laaj, Saalih Fawzaan dañ koo laaj, mu ne loolu dagan na. Saalih Fawzaan moom daa wax ne bidaa la nag, waaye Saalih Fawzaan daa wax ne maanaam amul asli ci lislaam, amutoon asli, waaye nag mënees na koo jëfandikoo, maanaam bu ci kenn wax, ndax gannaaw yàgg na fi te ñun dañ ko fi fekk. Kon loolu bu ko kenn Saalih Ibnu Usaymin noonu la ko waxee. Saalih Fawzaan ñu laaj ko mu ne loolu dagana dagana, lu mën a nekk rek. Ibnu Baas ñu laaj ko, waaye nag Bakr Abi Zayd am fulla moom ak Albani, ñi laaj la ñu ne loola bidaa la, ñu ne loola bidaa la. Bakr Abi Zayd boo demee ci téere bi tudd Bidaul Qurra, boo demee ci téere bi tudd Bidaul Qurra, moom nee na loola bidaa la boo xam ne dañ ko war a bàyyi. Nee na sax bidaa bon la sax, bidaa bii nga xam ne moom la ñoom Sudee Abdurahman Sudaysi du def, nga xam ne dañuy jàng salaatu tarawih ci biir julli, mu ne loolu bidaa la boo xam ne bidaa bu bon a bon la sax. Loolu bidaa bon, maanaam ñii ne bidaa la, ñii ne loolu bidaa. Ibnu Usaymin loolu man ne loolu man xamaluma ko asli ci sunna, waaye luñ mën a def la, waaye nag bu ci kenn wax ndax dañ ko fay fekk. Nga xam ne dëppoo wuñu ci buntu bidaa. Kon loolu la muy firndee rek mooy maanaam koo xam ne da nga tënku ci manhaj boo xam ne manhaj bu am ittiraam la, manhaj la boo xam ne maanaam dëppoowut ci wàllu bidaa, dëppoowut ci digg ni ñu dégg bidaa, dañoo tanaaqul ci buntu bidaa. Kooku ci jëmm bu fekkee mooy ñëw di la jàngal bidaa, kooku da la yeb. Kooku bu fekkee yow xamu bidaa, yaa moom da ngeen war a jàng, da ngeen war a ànd jàngi ko. Bu fekkee xam nga ko it, maanaam bu fekkee ëpp nga ko dool, da nga koy duma. Ndax ñii bu fekkee ñii ñooy kilifa yi mag ya nga xam ne ci jëmmam problème bii lañ am ci wàllu bidaa, kii lem bu ñëwee jàpp ne lee bidaa la, kii ne ko déedéet, la nga jàpp ne du bidaa du bidaa, lii mooy bidaa.
Kii ne ko déedéet, lii ma jàpp ne mooy bidaa, bidaa la. Kee ne ko déedéet, loolu bidaa. Bu kii jaaree penk, kii jaar sowwu, comme ni ma koy waxee. Wax dëgg Yàlla, bu fekkee kilifa yi ñooy def lii, waxuma la cuuj yi nga xam ne moom jànguñu moom, cuuj yi nga xam ne ñoom ñooñu la ñuy déglu rek, buñ paree rek ñu toxal. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu day firnde ne kon adiya salafi yi ci buntu bidaa moom dañ cee réer. Ma malgré ne dañoo nekk ci manhaju bidaa, waaye nag xamuñu ci biir luy bidaa. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Xam naa jox kàddu gi sëñ Habibullah, bu paree nga jox ko gaa yi ci des, incha Allah.